Di le leader de Yewwi Askan Wi, on voulait tout bi ñu commencé ba tey personnalisé wuñu débat bi, mais c'est important. Fi mu toll nii ñu wax ko, gis nañu benn opposant bu nekk du côté de Tchad, jox ko soutien waay ak ñeneen ak ñeneen, mais surtout moom. Moom ci kàddoom li mu wax mooy Sénégal jàppul ne démocratie dox na fi. Bu ñu demee ba ñi nekk au niveau de l'international di àddu ci mbir mi, fan la mën a yóbbu le pays?
Képp kuy liggéey ci institution internationale bu Sénégal bokk, wax nga li mu wax. Man du benn du ñaar. Dañuy jaaxle ne lii am na Sénégal, dañuy foog sax ne que yow comme opposition nga bokk.
Mais buy demee ba koy méngaleeg Tchad.
Mais bien sûr.
Mais est-ce que toll nañ foofu tamit exactement?
Mais fiñ ci tolloo, dëkk yi kenn mënu leen méngale.
Waay.
Ñee coup d'état la ñuy yegsee.
Parce que foofu répression bi 128 morts la amoon.
C'est pas les mêmes circonstances. C'est pas les mêmes circonstances, c'est-à-dire bu ñuy wax du lépp benn la. Li ñuy wax mooy jaay doole bi nga xam ne ak li mu wone, comme ni mu ko waxee sànq ne man tey jii ku taxawul defante ak man faalewuma la. Foofu la yóbbu Sénégal, fi mu yóbbu Sénégal la ñuy wax. Waxuñu mbay, waxuñu armée, waxul loolu, du foofu lay waxee. C'est-à-dire suñu ñun niñ daan defante opposition ak pouvoir bay jàll, foofu la ñu dellu gannaaw ba mu ñuy comparer ak seen dëkk.
Ak Tchad.
Voilà, defe naa foofu rek la mën a yem. Li ci des moom, dëkk yi duñ benn.
Alors ci wàllu politique ba tey.
Mais succès.
Allez-y.
Waaw.
Succès Masra.
Masra, am nañ yaakaar trop ci xale yu mel noonu. Waaw.
Ci Afrique.
Ah oui. Am nañ yaakaar trop ci ñoom.
Bu ñu leen gisee, mën nañoo jàpp ne Afrique un jour viendra dina développer. Amin, mais beneen bi mooy, est-ce que am nga yaakaar ci présidentielle bi ñu jëm, jigéen mën a nekk njiital réew bu Sénégal?
Man li ma gis mooy sénégalais yi pare nañ.
Ndax dafa mel ni
ñi yore micro yi ñoo parewul daal.
Ñoo bëgg a junj foofu.
Yow laay tooñ.
Non, damay man xam naa Waaw.
ñi koy laajte. Ñi koy laajte ñoo parewul. Ñoo war a dem liggéeywaat. Bu ñu wax jigéen ñi ñu liggéey, jigéen ñi def nañ li ñu war a def yépp, pare nañ. Yéen nag.
Mais yow dañuy gis
yéen a war a pare seen xol yi ak seen yéene.
Ñun góor ñi
ak seen ubbi xel pour pare. Yéen a war a liggéey.
Góor ñi.
Jigéen ñi liggéey nañu, jàng nañu, engagé wu nañu.
Waaw, mais bëggoon nañu gis benn jigéen, benn mu nekk sax candidat boo xamante, candidate boo xamante ni jigéen ñëpp yi ñu mel ni yow, ñu mel ni ñeneen dinañ ko dooleel sax.
Pour nga nekk président, du jigéen ñi rek lay dooleel wala góor ñi rek wala xale yi rek. Il faut nga dépasser loolu yëpp, muy jigéen muy góor. Foog nga dépasser frontière góor ak jigéen ak xale. Mais lenn mën nañ ko wax mooy tey jii xeex bi nekk ci Sénégal, xeex bi fi nekk moo mayul ëttu politique bi ubbeeku, parce que xeex bi dafa laal suñu fondement démocratie. Ousmane Sonko la dal, wante ñun ñépp la dal. Suñu seetaanee ba ñu faagaagal ko, kenn du ci mucc. Xam nga, affaire de priorité la. Suñu nekkoon ci démocratie bu xam ne dafa apaisé, ñuy wone candidat yi, ñuy discuter programme yi, ñuy xool profil yi, ñuy dem.
Surtout ça.
Dina am occasion pour def loolu. Mais tey jii xeex pour Sénégal bañ a nërmeelu bu yegsee, dootul affaire góor, affaire jigéen, affaire jeune, affaire mag. Day nekk affaire foog ñu taxawalaat suñu démocratie ba jëlaat yoon bi, ñuy soog a mën a taxaw wax wax yi ndax candidatu góor, candidatu jigéen. Li ci des na ngeen liggéey seen bopp.
Coordinatrice adjointe Avenir Sénégal bi ñu bëgg, présidentielle yi, yéen ak Yewwi ànd.
Ñun en tout cas pareguñu, parce que foog ñu dépasser lii ñu nekk nii pour xam fan la Sénégal jëm ak yan anam la avenir Sénégal bi ñu bëgg jël, war a jël daal. Yeggaguñu foofu, yu bare ngi ci suñu kanam, ndax dañuy ànd ak candidat, ndax dañuy demal suñu bopp, loolu yëpp mi ngi ci suñu kanam, waxtaanaguñ ci, kon mënuma ci wax. Li ñu mën a wax mooy naka la ñu gisee Ëllëgu Sénégal ak naka lañ ci indee bàyyee suñu waar daal. Man ni ma ko gisee mooy lépp jàmp daal, lépp.
Lépp urgence la.
Lépp urgence la, wante ku ci nekk ak li nga mën. Kon ñu wax ñun li ñu mën. Li ñu mën mooy li ñuy wooyee xarale yu bees yi, mais weesu na xarale yu bees. Télécommunication weesu na xarale kese. Li ñu mën mooy jigéen ñi, yaa ngi koy junj sànq, naka la ñuy fexe gannaaw ba ñu defee parité, ñu yegg si ci société nationale yi ci lim bu takku, ñu yegg si ci conseil d'administration yi, ñu yegg si ci ambassadeurs yi, ñu yegg si ci hauts fonctionnaires yi ci yenn endroit yi ci lim bu takku. Am na, mais lim bee néew. Li ñu xalaat tamit mooy naka la ñuy fexe ba diaspora bi, li ñu mën a indil Sénégal, ñu gën ko organiser ba mu gën ñoo jëriñ. Ndax tey jii nii lépp loo képp koo jël rek ku nekk à l'étranger, li tax chaîne yu mel ne comme fi ñu nekk ni tey jii mën a am succès, parce que am na ñoo xam ne li ñu xam Sénégal sax, ñun ñi fi dëkk ñun xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Ñun ñi fi dëkk xamuñu ko, parce que boo nekkee fii, ah, yaa ngi Nord Foire, yaa ngi Nord Foire. Nord Foire ak xew Dakar moom ngay gën a kii, nekk ci embouteillage, sonn ci bu bëgg a dee. Mais kee moom bureau connexion illimitée, mu jël chaîne yëpp, ñoom Sénégal 7 ak ñooñoom yëpp, lépp lu xew en temps réel, boole ceeg village am, boole ceeg communauté am, boole ceeg tarixam, boole ceeg association bi nekk ci ay groupe, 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 boole ceeg yeneen yi. Dañ bi nga xam ne dañuy suivre Sénégal ba nga xam ne am na ñoo xam ne dama naan leen xaaral ma, bu ñu wootee dama naan leen ndax ma jox leen seen dose, parce que dañuy tiita tiita tiit ba ma ne leen yow yaa leen di mujj defal ne leen moytu leen information yu bari yi, dafa yóbbu seen fit. Parce que ñun duñu bàyyi Sénégal nërmeelu, dinañ ko xeex ba mu mat sëkk, wante dañ koy xeex stratégiquement, dañ koy xeex intelligemment. Fi mu ñu bëgg a yóbbu xam nañ ko, xam nañ ko, duñ fa yegg. Fi mu ñu bëgg a yóbbu ñu ngi koy gis.
Du ngeen fa ànd ak
Non, duñ fa àgg ak moom. Waaw, dinañ am luñ ko sutee tuuti. Ñun pare nañu pour baal yenn yi, pare nañu pour dalal, pour que Sénégal bañ a nërmeelu.
Surtout ça.
Voilà, pare nañ pour loolu, wante tamit du ñu bàyyi benn nit kese war a décider pour ñëpp ba pare ku ñëw mu football la, amul kilifa, amul xale, faale woo kenn. Du demee noonu. Mais bu ñu demee ba yegg foo xam ne dañoo war a toog waxtaanee Sénégal, danañ fa taxaw. Te ci tabax boobu ñu war a tabax Sénégal, diaspora bi, comme ni mu ko waxee, ñoom ñi ngi liggéey ci ay sociétés yu mag yoo xam ne mën nañ indi business fii, yoo xam ne mën nañ indi xalaat fii, yoo xam ne mën nañu gën a yanjal sa studio bi, gën a indi matériel, jox la sax ay espèce de jonction ak ay médias internationaux, ba nga xam ne boo defee yenn émission yu importantes yi, bëgguma ko tudd, mais ñu toog Arte rek, ma gis ne que Djibi moo def benn sujet sur le Sénégal, jaay nañ ko Arte, nga gis ñi koy gis yëpp. Donc diaspora bi dafa am lu am njëriñ lu mu mën a indi Sénégal, lu dul rek yónnee nit ñi di fecc ka takk takk jabar ñoom Djibi.
di liggéey, Tey daal da nga ñëw tey Tey da nga ñëw pour sànni may xeer daal, mais pas de souci.
Ak di ngénte. Donc boo demee te boo seetee ñi ci gën a avancé mooy dëkku Maghreb bi. Ñoom dañu organiser bu baax apport diaspora bi. Ñun nag diaspora bi, non seulement, surtout tamit am na ci loo xam ne Macky Sall daf ko def, mooy ba mu ñëwee ne ñeen soxla nañ seen xaalis, soxla nañ seen xam-xam, wante yéen képp ku ci am ñaari nationalité doo mës a jiite Sénégal, wante nag loo leen am yónnee leen ko Sénégal. Je trouve que ci dëkk bu mel ne Sénégal, gis-gis bu xat la, gis-gis bu xat la, parce que village bu gën a tuuti bu fa benn ndaw jógee dem beneen dëkk, dem Espagne di fa liggéey, mi ngi góorgóorlu pour am liggéey, pour toogam foofu. Su amee, ma ngay tabax poste de santé, ma ngay tabax école, ma ngay dundal njaboot, buy takk jabar fii lay takkee jabar. Kooku boo ko nee del yónnee te dootoo bokk, defe naa ne njiit gi ba gis-gisam xat na ci nu mu gisee diaspora. Donc loolu diaspora bi mën a indil Sénégal, man lu ma ñor la en matière de projet pour fan la ñu jëm suba bu ñu Yàlla naatalee yenn yi nga xam ne moom ñu ngi koy séntu, lu mel ne gaz, Ñu gën a yokk mbay mi, ñu gën a yokk napp gi, gën a protéger suñu géej gi ak yooyu yëpp. Am na yu bari yoo xam ne bu ñu ñëwee fekk ci Sénégal, defe naa ne Sénégal dina fi gën a, dina fi, en tout cas yu bari dina mën a jëm kanam daal. Du régler lépp, mais dina mën a jëm kanam.
Dina jëm kanam en tout cas. En tout cas, Ndeye Fatou Diop Blondin, ce fut un plaisir vraiment ñu recevoir la ci suñu plateau.
Tout le plaisir est pour moi. Tooñ naa la.
Tooñ nga ma.
Nga baal ma àq.
Non, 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 amul àq.
Non, yow moom defe naa vraiment awma ci benn xel ñaar ci côté boobu. Voilà, di leen massawu yéen tamit. Ah, parce que ci xeex bi gis nañu image yi, caméraman yi surtout.
Surtout.
Liñ leen def loolu tam du yoon. May massawu bu baax bépp journaliste rek, muy Pape Alé démb, muy Pape Ndiaye, muy youtubeur, muy loolu yëpp. Vraiment dan bëgg nañ Sénégal boo xam ne bu nit defee lu warul def, ñu daan ko daan yiñ ko war a daan, mais pas jël ko rek boom ko noonu, wala di ko jaay doole sax ci mbedd mi, wala di ko toroxal, wala di yàq matériel am. Caméra bu baax, c'est 3000 euros, c'est xam nga Xaalis bu cher a cher a cher la.
C'est de l'argent.
Donc ñu xam nañ ne que fii maison de presse yu bari, li ñuy dundee, seen modèle économique, voilà, c'est très compliqué. Donc ñooñu boo yàqee seen matériel parce que rek dañoo filmer, dañuy informer wala dañuy kii, kooku tamit jëm gannaaw la. Donc maa ngi masaw bu baax, bay ngeen seen waar ci xeex bi. Tamit di ñaawlu ñi nga xam ne buy Sénégal di bax, ñu ñuy wone ñuy fecc ak di woy. Loolu c'est pas normal. Ñu xëy suba, ñëpp di la yónnee ne ma sama quartier lii moo fa xew, sama quartier lii moo fa xew. Nga ne ah, kon de xaaral ma xaal tere bi, gis ñuy fecc ak di woy. Nga ne lan moo xew Sénégal? Ñu ne déedéet, léegi ku ko wone dañuy couper sa signal. Ku wane loolu en direct mooy yow da ngay xiir nit ñi pour ñu génn. Ñi nekk ci mbedd mi di xeex, ah, télévision bi moo leen wax ñu génn, ah, comme ça après ñu dem di couper seen signal. C'est pas normal. Kon léegi yëf bi fépp lay méttee. Yéen tam ci xeex bi leen bokk, xeex bi ngeen bokk. Nii agi bu jugee bañ ko laalee mu jóg, yéen buñ leen laalee ngeen jóg. Kon bu ñu laalee ngeen xam ne li ñu laal moo leen laal, moo ko laal. Ñun ñëpp ñoo yem xeex bi.
Waaw, mais bàyyi leen ñu tëddee njaaxaanaay di jàppale bu baax a baax en tout cas suñu confrère Pape Ndiaye ba nekk ca Walfadjri mi ñu teg yoxo.
Vraiment, vraiment.
Merci en tout cas Ndeye Fatou Diop Blondin ci disponibilité bi, donte ne moom sama kii la, daf may tooñ des fois, mais baal naa ko tey ndax Diop bi mu sant.